وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر.
Jërëjëf mbokk yi ànd ñun ba léegi ñu ngi ci màggalu Kazu Rajab bi, ñu ngi nekk fii ci kër Sëriñ Maam Cheikh Mbacke, fekk fi soxna Awa mi nga xam ne nii moo jiitu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi ak liggéey bi. Ñu ànd ak moom ci kàddu yoo xam ne nii lépp rek day jëmaat jëm ci màggal Kazu Rajab bi nga xam ne nii moom la ñuy defal Cheikh Mouhamadou Fadal.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ñu bëggoon rek ñëwaat ñu ci liggéey bi ak tolluwaay bi.
Waaw, ñu ngi fii ci kër sëñ Maam Cheikh mu sëñ Fallou, ne ci waañam wi. Ñoo ngi ci màggal gi comme niñ ko daan defee saa su ne, ànd ko suñ mbokki soxna yi. Ñoom ñëpp na wax dëgg Yàlla ñu ànd ak Pastef gu mën sëkk nag ci liggéey bi. Ñoo ngi liggéey, liggéey bi mucc na ayib, macha Allah. Di ñaan rek sëñ Maam Cheikh mu sëñ Fall mu yàgg fi lool te wér, barkeb Cheikhul Khadim. Di ñaan.
Bëggoon nañoo xam mbokki dëkkandoo yi fan lañu bàyyeekoo, ay dëkkandoo lañ wala dañ fay ñëw pour màggal si?
Waaw, am na ñu dëkk ci domaine bi fii nii, am ñu dëkk gaar bu mag fa sëñ ba njëkkoon dëkk, am ñu jógee Njaareem comme man mi, Dakar, Louga, Thiès, Dakar, fu nekk fu taalibe wala soppe nekk daal, ba Tamba ba Kidira, ñëpp ñëw nañ wax dëgg Yàlla. Képp koo xam ne soppee sëñ Maam Cheikh nga wala ngay taalibe wala ngay wëllëreem, bu jàppandee ci yow rek màggal si nga.
Seen diggante sëñ Maam Cheikh, lu ñu mën a wax?
Loolu moom suñu borom rek lañ koy bàyyi, ndax suñ diggante ak sëñ Maam Cheikh moom dëgg Yàlla damaa foog ne lu suñu borom def la daal, ndax bëgg nañ ko, bëgg nañu, te sëñ Touba moom la ñu booleel. Waaw, sëñ Fall moom la ñu tànnal, te mu doy ñu sëkk nag ci lépp nag. Te ñuy ñaan nag mu yàgg fi lool te wér, ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér, barke sëñ Touba.
Ku wax sëñ Maam Cheikh, ku wax sëñ Maam Cheikh wax sëñ Fallou, ku wax sëñ Fallou wax Kazu Rajab. Lan nga ñu mën a wax ci Kazu Rajab ak sëñ Fallou?
Kazu Rajab de xëy na liñ ci xam mooy day bés boo xam ne suñu borom moo ko jagleel sëñ Fallou, ndax Kazu Rajab weer bi màgg na, ndax ñetti weer yi tegaloo, muy Kazu Rajab gii, muy Chaabaan bi ci topp ba ci Ramadan, ñetti weer yu màgg la. Kon bu Yàlla tànnee Kazu Rajab jagleel ko sëñ Fall, ñun ñu bokk ci njabootu sëñ Fall, duñ def lu dul sant. Sant nañ ci bu baax, ndax ab cër la bu ñu suñu borom cëral. Kon ñu ngi ci sant bu baax, te ñu ngi ñaan Yàlla barkeb sëriñ Fall, Yàlla buñ teggi ndigal, lépp luñ ciy def Yàlla na dëppoo ngërëmal sëriñ bi, te lépp luñ ciy def it bu mu génn daal jikkoy murit daal ak jëfinu murit, lépp luñ ciy def rek Yàlla na tegu ci yoon bi, barke sëñ Fall.
Ban message nga envoyé ñi fi teew?
Ñi fi teew ñëpp ak ñi ñuy seetaan, di leen sant, di leen gërëm ci Pastef gi, di ñaan ñu yokk rek. Lu ci waay def ren rek, bu déwénee yal na nga def lu ko ëpp. Lu ci waay jëfit ci sa doole, bu ëllëgee yal na nga am lu ko ëpp ba mën koo jëf. Na doxin wi di gën a rafet saa su nekk rek, te ñuy bàyyi xel ni lii lu suñ borom dogal la, kon na jëf yi di rafet saa su nekk, donte rafet na sax, waaye nay gën a rafet rek, waaw.
Baax na, jërëjëf. Baye Fall moo nañu ay leeral. Sëñ bi, ñu ngi leen di la siyaara.
Ñu ngi leen di delloo ziar baax.
Tur bi nan la?
Ibrahima Diop.
Sëñ Ibrahima, ñu fekk la fii ci kër maam si sëñ Maam Cheikh Mbacke. Lan nga ñu mën a wax ci tolluwaayu liggéey bi ak Kazu Rajab bi?
Maanaam liggéey bi ñu ngi ci kawam. Ginnaaw bi ñu defaree añ ba pare, ñu ngi jublu ci reer bi nii. Macha Allah, di sant di gërëm te xam ne lii moom xéwalu Sëñ Tuubaa la. Te xéwalu Sëñ Tuubaa moom am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Di ci kontaan lool nag, ànd ak daayira yëpp, ñëpp nekk benn. Déggoo, kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Te boo sañoon yow li fi lépp luñ fi def muy xéewal rek ci sa poos lay bàyyi ko. Kenn ku ne yéene ko sa morom. Ñu de ànd doon benn ngir di liggéeyal Serigne Touba rek. Xam ne liggéeyal Serigne Touba rek moo fi nekk. Dara desu fi cib liggéey, moom rek moo fi des cib liggéey. Sama borom nag boole noog sunu sëriñ boo xamante ni doon sunu sang, doon sunu xarit, doon sunu wëllëre. Yàlla boole ñoog moom muy ku baax, ku dal, Ku woyof, ku laabir, ku bari yërmande, koo xamante ni maanaam daal mën naa ne mën naa boot àddina bi yëpp. Li ñu koy ñaanal nag mooy sama borom bàyyi ko fi mu gudd fan te wër, ba lépp naa la liggéeyal Serigne Fallou ak Serigne Touba, ñu ànd koog moom. Yàlla guddal suñuy fan ñun ñëpp, waa daayira beeg ñëpp rek, mbooloo mi yëpp rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te xam ni maanaam liggéeyal Serigne Touba rek mooy dëgg, mooy ndam. Ginnaaw bi nu jógee ci loolu nag, ñuy sant di gërëm jëwriñ yëpp nag. Ñun ñoo ci gën a suufee, ñun ñooy jëwriñ yi ci gën a suufee. Waaye nag sama borom dafa dogal ni ñun moom suñu yéene daal xamuñu fu mu toll. Dañuy ñaan nag sama borom mottali lépp ci barkeb Serigne Touba te dajale nu ndimbalu Serigne Touba ci liggéey bi ñu nekk nii. Waaw, di ko yéene ñëpp nag.
Màggal gi depuis ñaata fan yéen a ngi koy waajal?
Ñoo ngi koy waajal depuis vendredi. Ñoo ngi koy waajal depuis vendredi, ñoo ngi koy waajal. Te macha Allah, ñoo ngi ci daal, xéewal yëpp doy na. Lépp doy na, dara dara manqué wul, waaw.
Sa diggante ak sëñ bi, loo ñu si mën a wax?
Moom sama diggante ak sëñ bi, li ma ci mën a wax bari na. Waaye nag waaw, man dama leen ci mosal tuuti rek. Ndax wolof dañu kenn du xam lépp wax lépp. Waaw, man moom sama borom def na man ab wëllëreem laa, ab xaritam laa. Fii tamit ci daara ji si laa takkee laxasaay. Waaw, ba sama borom def mu am ci ngërëm, mu wàcce mu ma delluwaat Ndakaaru. Waaw, lii moom xam naa ci loolu, ndax xam naa ne daal maanaam ku bari yërmande la, ku laabir la, ku mën a boot ñëpp la, ku muñ la, ku woyof la. Waaw, te maanaam waaw, mënuñoo wax lépp daal, mënuñoo wax lépp daal. Bég nañ bu baax, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér ak kattan, ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba tan ànd koog moom. Waaw, lépp mu matale ko.
Ku wax bis sëñ Fallou sa xel dem ci mbooloo mi, ku wax mbooloo mi sa xel dem ci jeunesse bi. Ban message ngay lancé jeunesse bi?
Jeunesse bi, maa ngi leen di lancer message boo xamante ni maanaam ñu tënku ci njub daal. Waaw, tënku ci njub rek, ndax njub rek mooy li wóor. Waaw, ndax Serigne Touba dafa ne boo bëggee jàmm, bu la jàmm tëwee da ngay jub, fexeel ba jub. Ku jaar ci yoonu njub rek, ku jub rek am jàmm. Waaw, ku jub rek am jàmm. Sëñ Fallou moom dafa yaatu, ndax dañ ne ku nekk am nga sëriñ, waaye ku jàq moom ngay woo. Ba mu jaare fa nag, maanaam turandoo yi kenn mënu ko lim. Bam ne nag mu mënuma turandoo wu ne ma xottil mbootu, waaye mën naa turandoo wu ni moog waajuram àjjana. Loolu mooy kiiwu sëñ Fallou. Waaw, loolu mooy Maam ci li ma mën a wax daal.
Macha Allah.
Waaw, loolu foofu laa xam ne moom mën naa ko fee tënk.
Jërëjëf.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon ñu jox sëñ Abdou Khadir Ndiaye mu ñëw ci kàddu sëriñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimu Rasuul, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool Mbacke Balla ànd ak wér, di ñaanal Cheikh Abou Baraka mu yàgg fi lool Mbacke Balla, di ñaanal Serigne Mame Cheikh Mbacke ibn Cheikh Mouhamadoul Fadel, suñu borom yàggal ko fi lool. Di leen siyaare baax, di siyaare mboolem képp koo xam ne tàbbi nga ci kër Serigne Mame Cheikh Mbacke ibn Cheikh Mouhamadoul Fadel kii. Sëñ bi nag dafa ñoo yebal, dafa am ay gan moo tee ngeen jot ko, waaye moo ne mi ngi leen sant baax yéen ñi nga xam ne da ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii. Waaye mi ngi leen di xamal ne mi ngi sant mboolem koo xam ne ñëw nga ci kër gi, di sant mboolem koo xam ne mbokk nga, xarit nga, am di jaam nga, dëkkandoo nga, koo mën a doon rek, foo mën a bawoo. Sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax, di la ñaan ci barke Cheikh Modou Fall mi nga xam ne amul lu dul moom, suñu borom guddal sa fan te wéral la, ba bu dee nga teewaat fi fekkat ko fii ak mboolem njaboot gépp rek, barke Seydina Mohamed. Di contentement loolu nag wax dëgg Yàlla, ndax màggal gi Sëriñ Moussa Mbacké Fallou moo si laajoon ndigal Cheikh Mouhamadou Fadal ba mu joxoon ko ci ndigal. Kon nag bu nee ma di ko sant, bu nee bay màggal Cheikh Mouhamadou Fadal, war nañu sant Cheikh Moussa Mbacké Falilou, ndax lépp moom la. Kon nag daal ñi ciy tënk daal, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di sant mboolem dayra bu fi teew nag, di sant waa Dakar yi, waa Tëngéej ji, waa Louga ak mbokki Louga yi nga xam ne amul lu dul ñoom nag. Waaw, xam ne suñu daal mooy waa Louga, waa Louga mooy ñoom. Waaw, mi ngi sant ñëpp, di sant mbokki busu busaam yi, di sant mbokki Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ. Maanaam koo xam ne daal wër na sëñ bi egsi nga ci fii ngir màggal ko bisu waajuram yi nga xam ne amul lu dul moom. Nee na daal mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom yokk fan wi te waral cër yi te dolli wërsëg wi ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Jërë ngeen jëf.
Lan nga ñu mën a wax ci diggante sëñ bi ak Cheikh Mamadou Fadal?
Ah, bëgg ko ba jeex tàkk nag, moom rek lay nooyee. Waaw, foo gis muy dox daal, xamal ne ci yitte yooyu lay dox. Sëñ bi rek ko ñor. Waaw, bëggul lu dul Cheikh Mamadou Fadal. Moom sax danaan sama sëriñ. Waaw, danaan sama sëriñ. Moom du ko kii daal, sama sëriñ daal lay wax moom. Waaw, sama sëriñ lay wax. Waaw, te bu gisee ku bokk ak Cheikh Mamadou Fadal, Moom da laa jàppe comme sëñ Fallou. Waaw, ba ci taalibe yi nga xam ne dañoo nekkoon kër sëñ Fallou, moom it ay sëriñ la leen def. Waaw, ngir bëgg gi mu bëgg sëñ Fallou. Waaw, moom daal dafa jeex takk sëñ Fallou. Foofu lépp delloo ko ci taalibe. Ni ko Cheikh Mamadou Fadal defoon ci sëñ Tuubaa, moom la defaat ci Cheikh Mamadou Fadal. Jeex takk ci moom rek. Waaw, loolu moom xam nañ ko ci moom moom. Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci Cheikh Mamadou Fadal ak Kazu Rajab?
Ah, benn la moom. Mooy yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Cheikh Mamadou Fadal moom mooy lépp moom it.
Lay mën a cëpp.
Wallaahi, mooy yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Moom loolu moom ñëpp xam nañ ko moom. Waaw, moom it jeex takk ci Seexul Xadim rek. Waaw, Cheikh Mamadou Fadal daal, yàlla nañ ko Yàlla dolli fayal. Barke Cheikh Mamadou Fadal. Waaw, moom daal sant nañ bu baax, gërëm nañ, waaw. Waaw kay. Ok. Di sant nag sëñ Mor Niang mi nga xam ne moom daa féete ci kër gi, di jawriñ waa kër gi ñëpp rek, ak sëriñ Seexuna Sànqe. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di la wax ne lépp rafet na, lépp rafet na. Waaw, di sant soxna Abi Dieng. Waaw, ak soxna Maguette ak ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Waaw, lépp rafet na daal, macha Allah. Alhamdulilah, ok. Ok, tarkal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, tey tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ay cëram, di ko ñaanal Cheikh Aboul Baraka, di ko ñaanal sunu wasila Serigne Maam Cheikh Mbacké, di ñaan Yàlla mu guddal aw fanam te wéral ay cëram te dëgëral ab taxawaayam. Di ñaan bis bi ñu yàgg koo ànd ak moom. Bis bi nag jàpp naa ne niñ ko war a dundalee, kemtalaayal sunu kàttan def nañ ci li ñu man, muy dajaloo, jàng alquran, jàng xasiida ak def ay salaatu ala nabi. Def nañ ko ci sunu kemtalaayal kàttan ci niñ ko manee. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu néew le mu bare, sunu borom nangu ko. Te bu ko nangoo mu sukkandiku ci loolu, yàggalal ñu fi sunu wasila wi. Ndax mboolem la fi maamam taxawe woon, ñun moom loolu lañ gis ci moom, mooy jàng ak jàngale, jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu lañ xam ci moom. Ba tax na ñoo ngi ñaan ci barke sëñ Touba, kenn bañ ko ëppale ci barkeb sëñ Fallu bi. Yéen it Xidma TV ak Assalaamiya, ñoo ngi leen di gërëm. Ndax itam Sëriñ Fallilou Galass Sylla, ba ñuy def avant première bi, fii la ma woo ne ma dama bëgg ngeen wax ko niñ ko bëggee, ñu jàllale leen ko, laaju ñu leen ci benn dërëm. Loolu nag ñoo ngi leen di yóbbante ci moom, ngeen jotalal ñu cant googu. Ndax mel na ne képp ku defal sëñ bi rek, mel na ne ñun nga defal, ndax ñun ñooy dongay kër gi. Kon ku yëkkati benn bant, benn bant defal ko sëñ bi, mel na ne ñun nga ko defal. Waaw, ba tax na yéen it, yéen ñii ñu yebal itam, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi te Yàlla barkeel liggéey bi ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëfati.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر.